Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Niass, nuyu na la, ziar la.
Yàlla na Yàlla nangu ziar ci barke Seydina Mohamed.
Waaw, yaa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Tey ñu gisee jàmm gën tey.
Waaw.
Nga ñëw indi sa doom Liss Ndiago. Noo leen waajee combat bi?
Waaw, gis ma fi moom, man du ma fi gan parce que samay doom lañ, Liss ak Laurent yëpp ñoo yem ci man. Mais tey, waaw, tey Liss nag dafa am combat boo xam ne combat capital la, muy mag ak xale. Moo tax ñu ñëw soutenir ko, taxaw ko. Boo gisee bëri na yu bëri, changement yu bëri yoo xam ne dañ ko changé pour taxawu ko rek pour mu am ndam la, incha Allah.
Ndax combat bi amul leen si benn jafe-jafe, tiitoo leen si ak dara?
Non, amaguñ benn jafe-jafe nag. Amaguñ benn jafe-jafe, xaw ma ci kanam, mais moment bii ñu toll nii moom. Alhamdulilah, amaguñ benn jafe-jafe.
Jàpp ngeen ne Zoss da ngeen di ñëw rek daal ci kawam, incha Allah?
Waa, li làmb laaj moom, ci kàttanu Yàlla dinañ ko def. Dinañ def li ñu war a def comme jaam. Maanaam taxaw ko comme niñ ko war a taxawee, def li ñu war a def, di xaar suñ borom may ñu ndam ci kawam ci kàttanu Yàlla. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def mu doon lu yomb nag ci moom, incha Allah.
Mais tey combat bi, ampleur combat bi, dañoo gis population bi ba gën a bari tey. Lu waral loolu?
Waaw, xam nga mbër day màgg, te gox bi xam nañ ne Liss màgg na instant bi, te combat bi daf ko mën a yóbbu fu bëree bëree bëri. Bëri na ci ñoo xam ne dañ ko wanoon gannaaw, wanoon nañ ko ginnaaw. Lu tax? Ci ñàkk googu, ñàkk màgg googu moo taxoon ñu. Léegi nag comme màgg na, dañ koy ñëw topp dabu si ko, parce que lamb moo mel noonu, plus ngay gën a màgg, plus nit ñi di gën a bëri. Loolu moo tax.
Mais tey combat bi, combat mag la ak xale. En tant que mara, en tant que doom baay si Laurent, baay si Liss teg si. Tey loolu noonu yéen, ampleur boobu noonu, loolu lañ koy dundee, ndax dañoo gis ba magam, rakam jël combat gone ak mag.
Waaw.
Moom mu jël si defet.
Waaw.
Combat bii ñëw, su de jëlee noonu day metti biir jàmm gën boobaa yéen noo leen nar a dundee loolu noonu?
Waaw, xam nga loolu du guleet ci Liss, parce que tenté woon na ko ci contre Naaru Sokaas, gañe ko. Mu gañe Naaru Sokaas. Zos ak Naaru Sokaas ñoo duggandoor ci làmb. Waaw, mu gañe Naaru Sokaas. Zos nag dafa luppe woon ci Ada Fass, grand contre petit moo xew. Comme ni mu ko, waaw, dafa xew. Léegi nag comme ni mu ko amee woon ci Naaru Sokaas, noonu lañ koy ñaanalee rek, Yàlla may ko ndam. Loolu lañ koy ñaanalee Yàlla.
Mais soo xoolee Naaru Sokaas, li nekk si Naaru Sokaas nekk si Zos. Ndax Zos moom moo ko ëpp expérience. Te moom lu muy bëree, Naaru Sokaas du ko bëree.
Waaw, loolu tamit loolu luñ sóoraale la, parce que Liss tamit nekkatul xale ci làmb, te tëlewut bëre, néewut doole, am na ngemb. Pare nañ côté bépp pour lu ñuy may ndam daal, ñu ngi ci kàttanu Yàlla, ñu ngi koy ñaan Yàlla may ñu ko ci kàttanu Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, waaw.
Mais si côté supporter, bala ñoo tëj, côté supporter loo leen di wax?
Waaw, supporters yi moom li ñu leen di ñaan, xam naa fugg bi ñuy yóbbu, comme li ñëpp di daw rek, ñu bañ a xeex, bañ a xool benn supporteru kenn, te xam ne ñoom sos lañ am ak làmb, amuñoo keneen làmb. Donte bis yi daje na, ñu sóoraale lépp te bañ a am benn violent, dem topp seen mbër, Yàlla ñaanal ko, Yàlla may ko ndam, mu ñibbi si jàmm ci kàttanu Yàlla.
Sa doom
ñu dem ñu am sama doom la 6 war a bëre boobu moom code la. Incha Allahu rabbi, man maa ngi fi ba la 6. Waaw, Laurent sama doom la, mook Sekk Ndaanaan. Ñi ngi ci ginnaawam ci kàttanu Yàlla. Bala 6, Yàlla ñu ngi koy ñaanal moom tamit, Yàlla may ko ndam ci kaw Sekk Ndaanaan. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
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 Niass Teranga.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Jaajëf. Si Yàlla na leen Yàlla defal ay télé yéen tamit, seen site yi. Comme ay nit ñu baax ngeen, Yàlla yokk leen ba fi ñuy dégg ñëpp ñu dégg leen fa, ngeen dem ba seen yëfi bopp ci barke seen. Jaajëf, waaw.
Gisoo ngi noonu gars yi aj bagage yi, muy waajal génn. Ndeysaan, mu ngi seen grand marabout Niass Teranga, mu ngi noonu taxaw ci aj bagage yi, waaye mi ngi yor benn leget. Ndeysaan, leget bi ay guro moo ci nekk. Gaa yaa ngi noonu di génne sarax yi. Gaa yaa ngi noonu di aj sarax yi, ndeysaan. Pick-up baa ngi noonu. Ndeysaan. Laurent ngi Noonu ngay seen borom la siis diggante ak moom Seck Ndaan. Magam tey jii bëri. Laurent ngi noonu, gaa yaa ngi noonu di aj bagage yi. Maa ngi seen sarax yaa ngi noonu, mbiskit yeeg, fruit yeeg, mburu yeeg, yëpp a ngi noonu, gaa yi di aj. Mbër léegi teg mu génn.
Liss doomu ndeyam Laurent Ndiago ak ñoom Laurent Ndiago moo wan ginnaaw Laurent Ndiago staff baa ngi noonu taxaw.
Gaa yaa ngi noonu di aj bagage yi ndeysaan ngay seen. Ma seen fi mara yeeg yëpp. Ndiago ngi noonu Laurent. Waaye ñu ngi noonu am ko teg yor benn lay def ci ay mbiskit di ko saraxe. Laurent mi ngi noonu ngay seen. Nee naa la yéen a ngi fi en direct Diamaguène c'est Liss Ndiago. Il est 2 heures 15 minutes, mbër génnagul ba léegi. Waaye pick-up bi ci la sarax yi nekk. Ba tey nee naa la yéen a ngi en direct ndeysaan, waaye lugal ma li may seen lan la tey préparateur mystique yi. Waaw, Aliou Gueye ngi noonu, manager Liss. Waaye ba léegi Liss génnagut.
Cey Liss Ndiago, ay Ndiago or, ma ne ko ay Ndiago or bi, Ndiago jamaa bi, la ilaha illallah Liss. Oh oh, déggal ma yuuxoo yi ndeysaan. Liss a ngi waaj a génn. Jëla ma mbuus bu ñuul boobu noonu ñu jël teg ko si li nga xamante ne nii moom mooy si bagage Liss Ndiago yi mbokk yi. La ilaha illallah Liss, waa Diamaguène commencé na noo yëngu, dana ni woon tekk tekkaaral ndeysaan. Oxo la falamen de xale boo xamante ne nii si wàllu lamb moom Liss, xale bi moo wane ak njàmbaaram, xale bi moo wane ak jomam ba mu egsi fi mu egsi ndeysaan. Ndax nee na tey man maay jàkkaarloog Zoss, waaye tey dina am beneen xar kanam boo xamante ne nii tey ji dina ko war a jàkkaarloog Zoss ndeysaan. Mbokk yi mi ngi noonu, déggal ma waa Diamaguène nen koy woyalee moom xale bi ndeysaan. Lu waaye mënul na loo ragal dalay gaañ. La ilaha illallah ndeysaan. Jëlama kaafa picc boobu noonu gaa yi yor ginaar ndeysaan. Xale yaa ngi commencé di yëngal ndeysaan, gunge seen mbër, fa seen gunge seen champion, seen espoir, seen daanaan muy Liss. War a jubali fi nga xamante ne moom mooy arène nationale ndeysaan. Ndeysaan Liss a ngi noonu di génn ndeysaan. Boo déggee coow li bari rek, tàccu yi bari rek, jàppal ni Liss a ngi si yoon bi. Nee naa la Liss boo ko séenee muy ñëw, bu laajte ana mbër mi, Waaye nee naa la boo ko séenee muy ñëw bu laajte ana champion bi. La ilaha illallah. Oxo. Ay xale bi. Nee naa ko lépp luy topp Siteu Talibé Bamba, borom tik-tik bi def faaya, Baay Faal bi ay si caaye, borom tarkinda, borom àll paaya, borom màgg def jar. Waaye nee naa leen xale bi lii da koy topp, loolu da koy topp. Ndax li Siteu di mobiliser moom lay mobiliser, ñëpp a koy topp. Ñiy topp Siteu a koy topp ndax parce que ñoo bokk dëkkuwaay. Ndeysaan, xale baa ngi noonu. Ndeysaan, jaago bi, xale baa ngi noonu taxaw si buntu kër gi moom Liss, yor ñaari bàjjen. Ndeysaan, xale baa ngi noonu taxaw. Laa ilaha illallah. Oxo, mu ngay cëppi cëppi sa biir ndeysaan. Ndeysaan, xale baa ngi noonu. Ndeysaan, dafa mel ni Liss yaram bi dafa tàng. Oxo, cey xale bi. Xale bi nee naa leen ndaanaan la. Nee naa leen Liss fukki penc ak ñaar yee ko wër muy espoir di ndaanaan di phénomène di espoir boo xamante ne nii si wàllu làmb. Xale baa ngi noonu sëgg na. Am na lu muy takk noonu si suuf. Ndeysaan, yor na bàjjen ba. Moom Liss ndeysaan, oto baa ngi noonu. Oto bi def ci mbukaay yaa ngi déplacé wu. Oto bi nga xamante ne moom la Liss di yéeg. Moom la gaa yi di xëcc noonu. Ndeysaan. Oh. La ilaha illallah. Ndeysaan. Oh. Xale baa ngi noonu. Yor na ñaari nen. Door na ko si suuf. Dooraat na ko si suuf moom Liss. Oxo. Am na ginaar gu mu yor. Ndeysaan, am na ginaar gu mu yor noonu moom Liss. Mu ngi say ñaan ay soxlaam. Mu ngi ñaan ay soxlaam. Ndeysaan, teg na ko sa bopp ba. Saraxe na ko, joxe na ko benn xale. Ndeysaan, mu ngi noonu. Cey Liss. Waaw, waaw. Xale baa ngi noonu, doomu jàmm gën bi ndeysaan, xale baa ngoog yi génn. Am na benn kaaf picc bu mu yor noonu. Ndeysaan, mu ngi génne picc yi. Mu ngi génne picc yi liberté. Picc yaa ngi noonu. La ilaha illallah. Oxo. Ay Liss. Ndeysaan, Liss a ngi noonu. Liss a ngi noonu yor li nga xamante ne moom mooy kaafi picc bi noonu. Mu ngi jël picc yi. Mu ngi koy yëlëb. Ndeysaan, mu ngi koy yëlëb. Ndeysaan, mu ngi noonu. Am na benn dematu li nga xamante ne nii moom mooy ànd bu ñu teg si bopp bi noonu di ko sotti ndox. Ndeysaan, Liss a ngi noonu si buntu këram. Sotti nañ ko ndox mi. Am na benn butéelu ndox bu mu yor noonu di ko sottee ko moom Liss. Boobu ndox bu leer la. Ndax boobu nee na ndax moom mooy leeral wala déet. Ndeysaan. Waaye xale baa ngi noonu. Oxo. Laa ilaha illallah. Xale baa ngi noonu yor na benn pitax bu weex. Mu ngay ñaan ay soxlaam moom Liss. Xoolal ma xale bi. Ndeysaan, jekk na, sànni na pitax ba, pitax ba naaw na. Pitax mi dem na yoonam. Ndeysaan. Pitax ma dem na. Liss am na benn leget gu mu yor noonu mu am ndox noonu. Ndeysaan. Liss sotti na ko si suuf. Ndeysaan. Ndeysaan, xale baa ngi noonu. Ndeysaan. Liss a ngi noonu, am na lu muy laaj. Am na benn meer bu nekk noonu, ndax kooku yaayam la wala. Ndeysaan. Waaye nee naa ay ku jur doom deewoo. Xoolal ma xale bi. Taxawaay bi nu mu jekkee. Liss boo ko xoolee nga xam ne pare na si bépp côté. Ndeysaan. Cey Liss. Ndeysaan, mi ngi noonu, njaago or baa ngi noonu, am na lu ñu ko sotti noonu si bopp bi noonu. Sotti nañu ko ndox mi, si woo ndox bi, si bopp bi. Ndeysaan, Liss a ngi noonu di génn. Sotti nañ ko ndox bi. Ndeysaan, oxo. Ay Liss am na lu muy laaj noonu.
Am na lu muy laajte. Nee naa la Liss boo ko séenee bi ñëw bu laajte ana mbër mi. Ndeysaan. Ndeysaan, xale baa ngi noonu. Ndeysaan. Mi ngi noonu, Liss Ndiago yor na benn pom noonu, sànni na ko. Yor na ñaari pom ba sànni ko gauche droite. Ndeysaan, mi ngi noonu. Nee na ko xaalal leen ma yoon bi ma wan leen. Xale baa ngi noonu. Ñaan na sa dënn ba. Ñaan na. Ndeysaan. Mi ngi noonu, yor na bàjjenu kooba bi moom Liss. Am na li muy tari noonu, mi ngay ñaan Yàlla. Tàllal na loxo ya. Tàllal na loxo yi supporter yi nga xamante ne ñoo nekk sa kaw tribune ba. Ndeysaan. Ndeysaan, xale baa ngoogu njaab di dem. Mu ngi njaab di dugg si biir oto bi. Ndeysaan, doomu jàmm gën baa ngi noonu. Xale baa ngi noonu di dugg si oto bi moom Liss. La ilaha illallah. Oh. Ndeysaan, xale bi dugg na si oto bi. Ndeysaan, mu ngi noonu, Liss dugg na si biir oto ba, mbokk yi, mi ngi noonu di jubali fi nga xam ne moom mooy arène nationale. Ndeysaan. Liss a ngi noonu. Xoolal ma xale yi nga xamante ne nii ñoom ñoo ko dar, ñoo ko topp. Gis ngeen oto Liss bi ni mu feesee. Ndeysaan, ay ndeysaan. Oto baa ngi noonu. Liss dugg na sa biir oto ba. Ndeysaan, mu ngi noonu. Liss dugg na sa biir oto ba, ndeysaan. Gis ngeen gaay yi. Gaay yaa ngi xàll yoon wi. Nee na na yaatu. Liss mën a dem. Liss, xale yi ba dul potox sa kaw. Ndeysaan, oto bi fees na ki nit. Nee naa ko Liss merul xale yi. Bala ñëw potox sa kaw, ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu. Ndeysaan, mi ngi noonu. Gis nga waa kër Liss noonu, leket googu ñu yor. Def ci xorom ba mu fees. Gaa yaa ngi fomp oto bi ndax oto bi mën a leer. Ayca, mi ngi noonu. Ndeysaan. Ndeysaan, Liss a ngi noonu waay. Oxo, xale bi. Ndeysaan. Xale baa ngi noonu di jubali fi nga xam ne.
Liss a ngi noonu di dem, ndeysaan. Oto baa ngi noonu di départ. Waaye oto bi lim yëpp dafa diis. Oto bi lim yëpp dafa diis. Gaa yaa ngi noonu, ndeysaan, yëpp ci oto bi. Kosu Jibi Njaay, kosu Zador mi ngi noonu. Moo yor booy Diamaguène Sicap Mbao yi. Tey mi ngi noonu, ndeysaan. Ñu ngi ko doon en direct sur la chaîne Suñu Xalaat TV.